Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Mbirum Gana Gueye ci la ñuy dooraatee. Moom nag mu nekk loo xam ne coow li day jëm kaw rek, fayul benn yoon, ndax dem nañu sax ba ciy dégg borom mi ndomba tànk foofu la ci France di ci yëkkati seen kàddu, te kàddu yooyu kat yépp day ñëw rek di dal ci kaw ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye bi nga xamante ni suñu mbokk la. Waaye nag benn mbokk ngi nii moo xam ne moom taxaw na temm ngir daal di koy défendre wala boog jàppale ko, mooy kii di Diomansy Kamara bi nga xam ne ancien international sénégalais la, nga xam ne toujours moom dañu koo xam ci, dégg nga maam, taxaw ci kanamu nit ñu weex ñi di défendre africain yi, rawatina sénégalais yi. Moom nag yëkkati na kàddu jëmee ko ci ñooñu nga xam ne dañuy faral di xas Gana Gueye ak di dal ci kawam ngir yàq li nga xamante ne mooy àqam. Mu leen xamal ne de ñoom tubaab yi ñoo ñëw fii ci Afrique di leen gëmloo ne maanaam mbirum li nga xamante ni mooy wàllum polygame, takk lu ëpp benn jabar jëm kaw, comme ni ngeen koy faral di gisee. Ñoom dañ leen gëm, dañu gëmloo africain ne loolu du loo xam ne lu baax la, voilà. Waaye nag kon naka lañ mën a taxawee ci geneen wàll ne wàllum góor jigéen moom lu baax la? Léegi nee nañu polygame baaxul, ba noppi ñu taxawaat fële ne li nga xamante ne mooy wàllum góor jigéen lu baax la. Loolu nag, lii nag booy xool ay mbir la yoo xam ne kenn mënu ko comprendre. Waaye moom sax yemu ci loolu de, nee na li nga xamante ni moo aju ci, dégg nga am, àq ak yelleefu doomu aadama, ndax du France ab dëkk la boo xamante ni dañu respecté wàllum àq ak yelleefu doomu aadama, li ñu tuddee droit de l'homme. Bu fekkente ne loolu la koy xam ngeen ne kon li nga xamante ne moom la ñooñu di dal ci kaw Gana Gueye, kon dafa mel ni ñoom li ñuy wax gëmuñu ko. Mu ne nit ñi maanaam dañoo waxul li nga xamante ne mooy dëgg bi, ndax ku nekk am na droit dundee li nga xamante ni mooy sa gëm-gëm ak di nga bëgg a doxalee sa dund, voilà. Maanaam loolu daal mooy li nga xamante ni ay kàddu la yoo xam ne kii la Diomansy Kamara yëkkat na ko dal jëmee ko ci seen kaw, te loolu ay mbir la yoo xam ne bu dee dégg nañ ko rek war nañoo wëlba ko delluwaat ginnaaw ci seen i wax, ndax lii yëpp day képp koo xam ne dégg nga wax ji rek day ñëwaat sa kaw. Bu fekkee ne yaay woote ne da nga respecté àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom loolu lañ gëmloo ci seen dëkk yi ba di ko fa buubee di ko indi ci réewi Afrique yi ngir gëmloo leen wàllum àq ak yelleefu doomu aadama, muy mbirum droit de l'homme. Léegi nag ñoom bu fekkente ne dem nañ ba yàq àqu doom ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye, kon ñoom loolu ñuy woote ne ko si ñoom, voilà. Beneen mbir bi, bu fekkente ne ku nekk ne nañ am na droit dundee li nga xamante ne mooy sa gëm-gëm, ki nga xamante ne mooy Gana Gueye li mu gëm moom te mooy bañ a défendre mbirum góor jigéen, léegi ñu bëgg ko ci xas, kon su boobaa mooy ñoom la ñuy woote nekkul ci ñoom. Ah, ba noppi li nga xamante ne mooy mbirum li nga xamante ni mooy polygame, comme ni ma ko waxee, maanaam koo xam ne da ngay denc lu ëpp benn jabar, nga xam ne tubaab bi ñoom xamuñu loolu, ñu ñëw fii ci Afrique di leen gëmloo carrément ne loolu du lu baax, loolu jëmul kër, ba noppi taxaw di défendre ne mbirum góor jigéen dafa baax. Xam nga yii yëpp boo xoolee li nga xamante ne mooy kàddu yi, bépp tubaab boo xam ne dégg nga ko wala ngay woote woo ci loolu rek, maanaam yow jaratoo dara, parce que na wóor na yow li nga doon woote nekkul ci yow. Voilà, ñi mel ni kii di Diomansy Kamara mi dañoo baax lool nag ci, dégg nga maam, dëkk bi, ndax moom ak ki nga xamante ne mooy Habib Beye toujours dañ leen di faral di gis ci situation yu mel nii, bu africain di dund yi ni mel, ñoom dañuy taxaw ci seen biir wax leen li nga xamante ne mooy dëgg. Voilà, yii nag ñi mel ni ñoom dañ fa waroon a bëri, ndax kat ay nit lañu loo xam ñoo xamante ni, dégg nga, dañ leen ameel njukkal. Te toujours dafa am ay mbir yoo xam ne mënoo toog sa biir dëkk di ko kaas, da ngay dem fa nga ko war a kaasee nga kaasee ko fa, su boobaa ñoom ñu dégg ko xam ne carrément li ñu nekk du yoon. Voilà, kon kii di Diomansy Kamara xamal na Gana Gueye carrément ne ñu ngi sa gannaaw, bul am dara looy ragal. Coow loolu kon jeexagul. Voilà, bu ñu jógee ci loolu nag dañuy jàll ci leen mbirum transfert nag. Bu dee ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara, kay di xibaar yi dañoo biral ni ñi nga xamante ne ñoo Atlético de Madrid ak Boubacar Kamara am nañu accord. Kat comme yàgg nañoo dégg ne Atlético de Madrid ñu ngi koy topp, tey ji buñ ne am nañu accord nañu gëm ne loolu kon lu nekk la. Voilà, kon ñi nga xamante ne ñoo di Aston Villa xëy na kon ñoom dañuy xaar mbaa ñu defi leneen. Ki nga xamante ni nag, dégg nga, mooy défenseur Arsenal bi nga xamante ni mooy Gabriel, xëy di xibaar dañoo biral ne kat Arsenal pare nañu ngir jaay ko ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, transfert yii la. Bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi, moom nag yàggul bu ma fa demee. Kayit xibaar ñu ngi biral ne club bu mel ni Juventus nag ñoom jamono yi ñu ngi gëstu ay mbiram ngir war ko mën a signé. Antonio Conte ak ñii di Tottenham benn point képp la ñuy wër ngir war a mën a qualifier ci Ligue des Champions. Gannaaw boo xamante ni Arsenal dañoo ñàkk match bu doxoon seen diggante ak Newcastle United, Newcastle moo doo Arsenal 2-0. Loolu nag dafa nekk loo xam ne dafa ubbi ñaari buntu. Chelsea Football Club ñoom automatiquement ñoom qualifié nañu Ligue des Champions. Tottenham ñoom benn point képp la ñuy wër, match nul sax bu ñu ko amee dañuy qualifié Ligue des Champions. Kon Arsenal mbirum demaat ci Europe li ci wàllum Ligue des Champions boog nga xam ne ñu ngi ko doon xeex at yi yëpp rëccaat na leen ci li nga xamante ni mooy 37e journée bii ñu doon joué tey. Voilà, kon ñoom daal xëy na Europa League la ñuy jëm, lu dul rek Tottenham ñàkk ci match bi leen dese, te ñoo ngi war a daje ak Norwich City bi nga xam ne moo nekk ndaat ci English Premier League bi.
Ki nga xamante ni mooy doomu Van Persie, Van Persie bi nga xamante ni ancien attaquant bu Arsenal la ak Manchester United, xam ngeen ko, moom ab hollandais la. Doomam moo signé li nga xamante ni mooy premier contrat à pro tey jii ci âge de 15 ans, 15 at la am. Nekk foofu nga xamante ni mooy ca Feyenoord Rotterdam ca Hollande, dal dinay signé, dégg nga, son premier contrat à pro ak club boobu nga xamante ni mooy Feyenoord. Ndombele bi nga xamante ni moom joueur Tottenham la te ñu able woon ko foofu la ci Olympique Lyonnais, kii di xibaar biral nañu ne dina delluwaat fa li nga xam ne mooy Tottenham de, nga xam ne ñoo ko able woon. Waaye nag bu demee foofu day, dégg nga maam, entraîné moom kenn képp, du entraîné ak groupe bi ndax bokkul ci plan ki nga xamante ni mooy Antonio Conte. Lu dul rek beneen club boo xam ne xëy na bëgg na ko sauver, ñëw signé ko dal di koy yóbbu ko. Mën a football nga nii nag koo xam ne jamono yi mu ngi dundi jafe-jafe. Voilà, depuis Conte ñëw foofu ak léegi, wala diggante daaw ak ren sax, day faral di am jafe-jafe ak club boobu nga xam ne mooy Tottenham. Ren ñu able woon ko ak Olympique Lyonnais, waaye dégg ngeen li ñu ci wax, saison bi jeex na, day delluwaat. Te nee nañu bu demee du bokk ci plan Conte, dañu koy ber feek balaa ñuy gisee koo xam ne bëgg nga ko. Voilà, ki nga xamante mooy Richarlison bu Everton wala ab brésilien bile nekk foofu la ci Angleterre, kii di xibaar dañoo biral ne jamono yi ñii di waa Bayern Munich bëgg nañu ko signé. Bayern Munich jamono yi ñu ngi contacté ñi nga xamante ñooy ay représentant ki nga xamante ni mooy Richarlison bile nekk foofu la ci Everton ngir signé ko, bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi. Real Madrid moom dinañu jouer seen match bi nga xam ne war na dox seen diggante ak Real Betis ci ajuma ji. Du ñu dem samedi wala dimanche, waaye ci ajuma ji la ñu koy jouer. Mu nekk match boo xam ne daanaka amatul dara lu muy jouer ci li nga xamante ne mooy classement bi, ndax Real déjà qualifié nañu ci Ligue des Champions te it gagné nañu championnat bi, di waajal li nga xamante ne mooy finalu Ligue des Champions. Looloo tax nee nañu dinañ jouer seen match boobu ci ajuma ji ngir ñu mën a am temps ngir noppalu bu baax a baax balaa final boobule. Ilkay Gundogan moom nag di xibaar dañoo biral ne tey ji dafa dem fële nga xamante ne mooy ca Espagne, takket ñii di Manchester City dañ ko xamal ne mën naa takki bagaasam dem feneen bu saison bi jeexee. La ko tax a dem Espagne nag ca Madrid moom la ñu xamut lu mu doon. Kay di xibaar yaa ngi ci kumpa, ndax moom dafa dem ngir war a jàkkaarloo ak yenn ci club yi ne foofu la ca Madrid, ku ci mel ne Atlético wala Real Madrid. Ak lu mën a xew daal, nee nañu Real bëggoon nañu ko avant muy dem foofu la ca City, mooy jamono yi muy nekk ca Dortmund. Waaye nag tey la ko tax a dem foofu la ca Espagne moom wump na ñi nga xamante ne ñooy, dégg nga maam, journaliste yi, comme ni ñu ko bindee ci kayit yi xibaar yi. Dañu koy jeexale ak wàllum li nga xamante ne mooy stade yi nga xam ne dañu koy tabax fii ci réew mi, ndax stade bi nga xamante ni nag mooy stade Léopold Sédar Senghor dañu koy defaraat. Ki nga xamante ne mooy ministre bi tey ji dal dinay gaaral ci ne 40 milliards ci la ñuy def ci ñeenti stade yi la. Bokk na ci stade Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ne danañ ci def lu toll ci 20 millions wala 20 millions wala 20 milliards lañ ciy def ngir defaraat ko, ak yeneen ñetti stade ci région yi. Bokk na ci stade Lamine Gueye bu Kaolack, stade bu Ziguinchor ak stade bi nga xamante ne mooy Ely Manel Fall bu Diourbel. Ñetti stade yi ci nekk ci région yi ak bu li nga xamante ni mooy stade Léopold Sédar Senghor yépp dañ leen di defaraat. Te defaraat boobu kat dina jël lu toll ci 3 at ba lu ko yées ci la ñu koy defaraat. Chinois yi nag ñoo koy defar, comme ni ko ki nga xamante ne mooy ministre bi daal di xamle. Voilà, ci diirub 3 at ci la ñuy defar ñeenti stade yi yépp. Soo ko defee ñu boole kook ñaari stade yu ñu fi am nga xamante ni dina dëppoo ak li nga xamante ni mooy ay normes internationales, comme yi nga xamante ni dinañ fa mën a dalal ay jogante yu mag wala ñu organiser sax li nga xamante ni mooy compétition internationale, rawatina sax li nga xamante ni mooy CAN, comme ni ko ministre bi daal di xamle. Voilà gars yi, looloo fi gënoon fees ci kayit yi xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.